Tina état bu Sénégal day lépp loo xam ne dal na soxna su Madiambal Diagne lii di Mabintou Diaby. Tribune yéen kaay naan maan en tout cas ña ngay xam le loxoom du ca jóg. Yéen kaay bi naan maan tension, moom Mabintou Diaby day ma nga wopp ba maar day taali. Organisation yi défendre droit de l'homme alerté nañ ba maar day taali ci situation yi nga xam ne e mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi te wopp. Doy na waar seenub situation, xel ma ne su ko nangu ñu bàyyi leen ci kaso ba ak wopp yu ni mel. Léegi nag képp koo xam ne wopp nga, jël koo xam ne dafa wopp ba maar day taali, lu ne mën caa am à tout moment nag nga ñaabar ñaabareeg moom bàyyi ca kaso ba, lépp lu ko dal nag sab loxo mënees na caa bañ a jugleese ko. Yéene kaay naan man en tout cas ña ngay alerté rek. Soxna si Madiambal Diagne lii évacué nañ ko ca Fann. Ay conseiller am daal dina ñuy amuk njàqare ba maar day taali. Le Quotidien, Le Quotidien naan Mabinta Diaby wopp na. L'Observateur naan man en tout cas daanaka cib jaxan na ma ci temps la soxnal Madiambal Diagne li nekk. Sëram yéene kaay bi naan man ci benn fan dem na seeti ko ñetti yoon, waaye ma nga naan état ba doy na waar de. Tension, ma ne la doy na waar ba maar day taali. Maître Boubacar Cissé naan traitement dégradant la li ñu wekk Farba Ngom, wekk ko Mabinta Diaby mii doy na waar. Ah, Walf Quotidien naan man waxtu woowu moom Ousmane Sonko day ma nga cay écartam ba maar day taali. Moom Ousmane Sonko njëkk ne liggéeyal ma président Diomaye, Sénégal laay liggéeyal. Naan la nekk ci Guinée ab combine la. Ñu ne déeta waaye mu ne Sénégal nag toléreetul deux poids deux mesures ca wàllu extradition lay waxee. Le Quotidien, Le Quotidien naan man terre à terre à terre moo am. Benn yéen kaay bi naan man Ousmane Sonko soppi na version ci 1000 milliards ba, wax na ci wàllu extradition, ku leen bañ a jébbal seenub doom duñ la jox say doom. Ma ngay wax ca Guinée la fa am ab combine bëre la. Abdourahmane Sarr na cee yéen ne det caché ba nag ab polémique la boo xam ne e mënoon naa ñàkk daal. Les Échos naan maan lépp lu mu jege moom Ousmane Sonko, waxuma la lakk waaye def na ko doom. Yéen kaay bi naan maan ku weddi laaj Pape Djibril Fall, ma ne ko woon yambar ngeen. Ousmane Sonko naan kon yambar mooy ñiy wër di jooy. Le Soleil naan en tout cas leeral na digganteem ak président, ma nga naan amul benn problème suñu diggante. Ma ngay rafetlu taxawaayu jàmbaari ci réew mi. Négociation ci FMI ma nga naan jaar na yoon. Gerte ga 305 francs mooy njëg la ci 2024 ba 2025. Bourse étudiant yi yokku na, jóge ci 84 yegg ci 98 milliards. Libe naan man en tout cas ni ki démb leeral na, ma nga naan nag leeral gi le 8 novembre la woon. Tension, ah, waaye après le 8 novembre nag daanaka jëfur daal moo am ci réew mi. Lee fa naan man assemblée en tout cas brisé na tabu yi ni ki démb. L'Enquête naan man Ousmane Sonko wax li ci dënnam. Sud naan man tension, ah, waxtu clarification moo jotoon te Ousmane Sonko nag def na ko. Tribune yéen kaay naan man def na ko, waaye dal ci kawam gi daal mel ni na tulleeg màlle. Thierno Bocoum naan ay dérive yoo xam ne mënuñu ko nangu la Ousmane Sonko def ni ki démb, waxtu wa nga xam ne sénégalais yaa ngay mobiliser wu ci ginnaaw institution yi ngir prévenir nag ay risques yu am ci crise gi. Moom PM daal moom ma ngay wax wàllu combine daal ca la am ca Guinée, waxtu wa nga xam ne wàllu diplomatie officielle ña ngay liggéey. Premier ministre bi di gën a xóotal polémique bi e mel ni ku biddi ku daal ci solidarité gouvernementale gi, ma ngay fragiliser suñuy position internationale ñun Sénégal, te naan kon gën a cohérent daal mooy dëgg. Booba waa Gëm Sa Bopp ña ngay sàkku publication nu mu gën a gaawee yu rapport yu cour de contrôle yi. Yéene kaay bi naan man premier ministre Ousmane Sonko wax na ci Assemblée nationale. Waa Gëm Sa Bopp naan kon lépp lu mën a tukkee ca wax ja, ma ne la rapport yi na génn ñu teg ci gët, loolooy dëgg. Rapport am na, rapport am na, waa ana rapport? Ña nga naan kon wan ñu ñu gis, soo amee rek ñu daal di gëm. L'évidence naan man en tout cas lañ ko doon xaare ni ki démb matale na ko. Ousmane Sonko lañ ko xamee woon ni ki démb bi def na ko ci Assemblée nationale. Direct News naan man expliqué na ba maar day taali rek, ma nga naan damaa bëgg tëpp tëppal dalal xel yi, dara xewul sama digganteeg président Diomaye. Réew mi nag dañ koo bëgg a yóbbu ci niveau responsabilité goo xam ne e mësta am, yóbbu ko ci courage goo xam ne e lu ne fàng ñu wax ko nit ñi ñu teg ci seenu gët. Ma nga naan rapport officiel bu Conseil économique, social ak environnemental ak bu Prodac ba yépp, ma ni la mi ngi ci table yi, génn na. Waa Gëm Sa Bopp lee jàmbaar ci Tribune yéen kaay naan kon wan nu ñu yër rapport bu amee it wan nu ñu gis, loolooy dëgg. Laas naan maan en tout cas soo moytuwul ca coowal Petrotim ba e ubbi waatu procès ci boppam mënta ñàkk dana ca am. Léefa naan maan ña ngay wax ni woyefal fii ak benn fan ci weeru janvier dina wàññiku ci réew mi. Le Point naan maan en tout cas Aliou Sow, ancien ministre, ma nga naan kon yow Ousmane Sonko ak président Diomaye la leen war fi mu ne ci mim réew moom moo di booloo doon benn, liggéey lu gën te gën caa àndu xarañte, lii mooy dëgg. Ndax nag tension, ah, mim réew daal mitti na. Les Échos naan maan ci jàmm gën si Kambaaw, juróom-ñaar nit la fa police jàpp nag ñuy produire waaye di jaay ñam yoo xam ne e ku ko lekk njaw du desu xambin faatu kay fa Yallaahu mbaa wopp gu mi teeg lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.